Billaay.
Kon Ouzin moo dox sa kaw ba toj sa R4 bi nii.
Waaw, oui, parce que damaa bett.
Mais Pawlish, nu mu la bettee, n'est-ce pas? Yow yaa ko njëkk a dóor.
Xa Ouzin, ba may dóor man, ba may dóor Ouzin, Ouzin laa dóor.
Mu song la.
Ba mu ñëwee sama kaw, muus la, muus la ñëw sama kaw.
Ouzin moom moo dox sa kaw, demine la.
Billaay wallaay, ki ma dóor du nit.
Mais Ouzin, ñun moom lañ gis ne moom moo la song.
Ba may dóor Ouzin, Ouzin laa dóor. Ba mu ñëwee sama kaw, muus la, muus la ñëw sama kaw.
Kon da ngaa bëgg a wax ne Ouzin dafa soppaliku.
Ouzin dafa soppaliku.
Ay kasaw kasaw la sëriñ bi.
Waaw, mais champion, foo jàngee xeex?
Ouzin Keita bu njëkk ba, Ouzin Keita léegi, ça fait deux.
Mais xoolal, ñun keroog beneen façon Ouzin la ñu gis.
Moom ma mere moom dof laa.
Mais kon yow d'accord nga ne da ngaa noggatu booy bi?
Waaw, bien sûr, ñuus naa ko ba mu day.
Mais Ouzin, est-ce que bu ñu tëggoon combat bi, pare nga pour jël avance?
Man damaa pare lépp.
Mais Ouzin, combat du caaxaan de.
Pare naa si doole, pare naa si mystique, pare naa si lépp.
Pawlish, lan nga gëj a gis?
Jinne laa gis kii yonent bi